Asalaamaaleykum communauté Tawfekh, maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci tutoriel boo xamante ne ci vidéo bu gàtt mën leen expliquer ñi nga xamante ne dañoo bëgg di jënd en gros ci plateforme e-commerce Tawfekh Market. Yaa xam li nga bëgg a jënd, ndax da nga koy jëndee Sénégal wala da nga koy jëndee ci yeneen dëkk yi nga xam te am nañu ay marchandises ak ay services ci biir plateforme bi. Donc tey la ñuy indil darsu bu ndaw ci fànn boobu. Donc boo duggee ci sa plateforme, boo demee ci sa navigateur internet bi, nga tàppe fii ci kaw fii, nga tàppe tawfekhmarket.com comme nu mu feeñee fii, da ngay am page bi nga page bi ñu am page bi. Boo ko xoolee ci suuf, di nga fi gis ay produits yu fi nekk par défaut. Bu fekkente ne li la intéressé mooy jënd en gros, nga mën ko di ko jaayaat, utiliser sa TikTok, utiliser sa WhatsApp, utiliser sa Facebook pour mën ko jaayaat, mën ci am koom. Parce que Tawfekh Market dafa am mbootaay bu mag a mag bu ko ëmb, boo xamante ne ñëpp dañ ci mën a nekk client. Donc mu ëpp, mu toll ci lu ëpp 5000 nit jëm 6000 nit ñu nekk yëpp nekk ci mbootaayu Tawfekh Market, ñu koy wax communauté Tawfekh. Ñi nekk ci biir Sénégal, ñi nekk ci bitim réew, ñi nekk ci dëkku Afrique yu ñu jege, yu bokk ci CEDEAO ak yeneen dëkk yu bëri, ba ci Arabie Saoudite, ba ci États-Unis am ak France ak Europe ak yëpp, am nañ fa ay membres yu fa nekk. Donc bu ñu duggee fii, bu ñu xoolee fii, bind yi nekk fii yi ngay gis fii, bu njëkk bi moom moo tudd catégorie, bi ci topp moo tudd accueil, bi ci topp moo tudd vente en gros. Bii nekk ci digg bi pile nii ci ñu def ci vente en gros, boobu ngay bës. Kon ñu bës foofu pour xool yan produit yéen lañu fiy jaay en gros. Produit yi ñu fi jaay en gros, boo leen xoolee, ñoom ñoo nekk nii. Donc fii am na éponge magique, moo ngi jar en gros 500 francs, ci prix détail bi 750 lay jar. Kon boo ko jëndee mën ko jaay 750, comme mën ko jaay lu ëpp loolu aussi. Loolu yëpp day dépendre ci yow. Loupe d'écran yi mooy loo xamante ne da ngay teg sa téléphone, mu jox la, mu agrandir ko, mu gën ko réyal, ba yow da ngay mel ne ku yor écran bu ndaw, écran tablette bu ndaw wala écran ordinateur bu ndaw. Donc loolu aussi day noppal say bët. Prix en détail moo ngi jër ay 4500 wala 4000 jëm 5000. Prix en gros, ñoom ñoo ngi ko jaayee 3500, waaye minimum il faut que mu nekk 10 unités. Fii aussi 10 unités la. Fii ay emballage la, sachet pour joxe ay cadeau wala yeneen kii, ce sont des boîtes yu mag d'emballage la. Yooyu aussi ñoo ngi jar 550 prix en gros. Am na étui, mooy pochette téléphone yi, am na ci yu nekk en cuir, ñu ko jaayee 7500 prix en gros. Bu nekk da nga jënd lu mat 10, nga mun ko jaayat ay 10 000, 11 000, 12 000 ba 15 000. Ñenn ñi da nga ko koy jaayee. Ku ci nekk yaay xool nooy jaayee sa marché bi. Am na ay lunettes, am na ay serviettes, am na yeneen produits yu bëri bëri yu nekk ci suuf. Bu ci nekk am na ay robe, am na ay produits yi nga xam te ne Sénégal lañ ko liggéeyee, parce que ñun suñu philosophie mooy consommer local d'abord, ensuite ñu mën a consommer aussi yeneen yi. Donc fii aussi am na ay géej koŋ yu jaay en gros, kilo bi di jar 2750. Boo ci jëndee lu mat 5 kilos ci ngeen mën a am 2550, mais boo ci jëndul lu ëpp 5 kilos, dañ la ko jaay prix en détail, mu jox la ay 3500 wala 4000 ci marché bi. Donc bu fekkee da ngay jënd di jaayaat, vraiment da nga ciy am bénéfice bu am solo. Donc Tawfekh Market, prix en gros yi vraiment yii ay nettatu la, yii aussi ay yére la ak ay lunettes ak yeneen yu mel noonu. Bu fekkente ne nag yow da nga am ay produits yoo bëgg a jëndee ci mu war a nekk Côte d'Ivoire wala mu jógee Mali wala yeneen, bu dee da nga bëgg a xool ndax am na ay fournisseurs, da nga ñëw fi rek cliquer, nga changer dëkk bi. Burkina Faso, Bénin, Cameroun, Côte d'Ivoire, Mali, yooyu yëpp seen produit dina ñëw ci kanam ci biir plateforme bi. Loolu mooy nan la ñuy defee ba xool les produits. Maintenant nag li ci topp mooy nga tànn yan ngay kii. Boo bëggee tànn rek, da ngay teg souris bi fii rek, da ngay gis bande bleue bi ñu def ajouter panier, mu am dessin wu pousse-pousse bi. Foofu ngay bës. Boo ci bësee, kon jël na éponge magique boobu, yokkal na ma ci 10 ci sama panier bi. Ma ñëw jël étui téléphone yi. Bu dee dama bëgg a jënd pochette téléphone di ko jaayaat, ma bës ajouter panier. Su ma neexoon si ma jël serviette yi, su ma neexoon ma jël lunette, su ma neexoon ma jël, en tout cas yaay xool ban produit nga bëgg a jënd pour jaayaat ko, nga mën ci am prix bu xéwale.
Ci vraiment du la sonal. Donc comme que ajouté naa ko yëpp nag, dama ñëw ci kaw fii, am na genre benn panier bu ànd ak pousse pousse nii, loolu la ñu tuddee panier. Boo fa tegee souris bi aussi, da ngay gis li nga jot a sélectionné mu ñëw fii. Ma ñëw ci bande bu bleu bi ne ci suuf fii, ma bind, ma cliquer, ma bës valider panier. Su ma defee valider panier nag, daf may indilal li ma jot a tànn, mu bindal ma bu ci nekk ñaata la ak total bi aussi yëpp boo ko boolee ñaata lay doon. Donc boo xoolee 80 000 lay nekk li ma jot a tànn. Benn bi éponge magique bi la, benn bi étui en ligne la, étui en cuir mooy pochette téléphone yoo xam ne day mën a protéger sa téléphone, ci vraiment dafa rafet macha allah, ci prix bu yomb la. Boo ci jëndee 10, jëndee ko 7500, boo ko jaayatee 15 000 wala nga jaayee ko 13 000, di nga ci am bénéfice boo xam ne dina ëpp 50 %. Donc loolu am na solo pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a jënd di jaayaat. Fii am naa total bi fii, kon fii damay cliquer bleu bi aussi, procéder au paiement moom moo nekk fii. Mu yóbbu ma ci procédure ma mën a sélectionner. Fii dañ ciy enregistrer numéro téléphone bi. Boo bëggee enregistrer sa numéro téléphone nag, fii ngay bës, wala boo ko bëggee changer wala boo bëggee yokk beneen, fii ngay bës. Mu laaj la titre bi, maanaam fan la nekk, est-ce que kër la wala bureau la, pour ñu mën a identifier fan la nekk. Ñu laaj indicatif pays, dëkk bi, indicatif Sénégal 221 la. Nga dugal sa numéro téléphone 77 nangam nangam wala 76, ainsi de suite. Boo paree nga bës bleu bi ñu def bind enregistré fii, moom mu yokk ci numéro téléphone bi. Bu fekkee da ngaa bëgg a yokk sa adresse aussi, nga cliquer fii comme noonu la, da ngay am lii, nga tànn ban dëkk la, ban région la. Comme fii su ma tànnee day nekk Sénégal, ma tànn dëkk bi Dakar par exemple, zone bi ma tànn livraison Dakar. Donc livraison bi day génne prix bi, adresse. Bu dee livraison Diourbel wala livraison Matam wala Tamba, yooyu yëpp dinañ ko ci yokk. Yooyu aussi boo ñëwee fii da nga ko fi mën a gis, ñu mën a xam fan ngay livrer sa produit bi. Boo remplir ba yooyu jeex nag, da ngay bës fii enregistrer rek, moom mu yokk ko ci. Donc compte bi nag damay def yooyu ba pare. Léegi nag comme que amoon naa yooyu, damay bës fii am numéro bi, mu sélectionné ko. Sélectionné na ko, def na ko benn gris. Adresse aussi ma sélectionné. Su ma sélectionné adresse bi, day calculer transport bi ñaata la. Transport bi 1500 lay nekk. Donc 80 000 la moom mooy prix marchandise bi, 1500 moom mooy kii. Loolu pour livraison ñi nekk Dakar, biir Dakar. Donc dañ la koy indi ba sa kër wala ba sa bureau, selon yow ban adresse nga bëgg. Waaye fii nag dafa am lu am solo. Fii ci suufu 81 500 bii ngay gis ni am na fu ñu bind numéro carte Tawfekh, mooy fii ma teg souris fii. Numéro boobu nag ñi ko tax a jóg mooy ñi bokk ci communauté Tawfekh bi ma doon wax sànq. Communauté Tawfekh boobu, boo ci bokkee, lépp loo jënd ci communauté bi, lépp loo jënd ci plateforme bi, am nga commission buy ñëw dellu ci sa compte, nga mën ko retirer. Donc loolu day tekki ne yow la nga jëndee, ça te revient moins cher. Ku nekkul ci communauté ba léegi mën nga jënd, ku bokkul ci communauté bi mën nga jënd, waaye la ngay jëndee da ngay fay 81 500 yi ci doo ci am benn commission. Donc gis nga ne bokk ci communauté, bokk ci benn mbootaay, mbooloo mooy doole, moo tax ñu mun ko am loolu. Niñ ko amee fii ci plateforme bi, noonu lañ ko amee ci partenaires yi nga xamante ne nekkuñ ci plateforme bi, noonu lañ ko amee ci activité ak service Elise Holding yi nekk ci communauté bi yëpp. Lépp loo jënd, même boo demoon luy appartement, da ngay am ay commission par rapport ak bu dee appartement boobu partenaire communauté bi moo la ko luyee. Donc fii damay dugal sama numéro carte 0123, boobu mooy numéro carte bi. Donc ma bës suivant. Su ma bësee suivant, lii la may indil, daf may indil synthèse, maanaam daf may tënkal li ma jënd. Jënd naa éponge magique, wax na ma ñaata la, 10 yi mooy 5000. Jënd naa pochette téléphone yu nekk en cuir, mu nekk 75 000. Boo ko boolee mu nekk 80 000 ak 1500 transport bi bind na ko fi. Donc lépp da koy détaillé, numéro carte bind na ko fi. Donc ma def valider. Donc fii indil na ma tur bi, adresse bi ak fan laa bëgg, parce que loolu pour ma vérifier. Bu dee du noonu nag, damay bës retour fii, ma mën a dellu, mën ko corriger. Ginnaaw loolu nag, après damay bës fii valider bi nekk en bleu fii. Su ma ko bësee nag, daanaka commande bi jeex na. Li ci des mooy dina am numéro commande bi ñu ma jox. Numéro boobu nag dama koy garder, dama koy copier, dem dugal ko sama téléphone, garder ko parce que mooy wane ne man def naa commande. Commande boobu lii mooy numéro am. Su ma joxee numéro bi, dinañu mën a toppal Sama commande. Maintenant, bu fekkente ne yow da ngaa bëgg a suivre sa commande, maanaam da nga bëgg xam sa commande fan la toll, est-ce que ñoom jot nañ ko, est-ce que traité nañ ko, wala est-ce que moo ngi nekk en cours, wala est-ce que jox nañ ko livreur bi, boo bësee fii suivre la commande, da ngay mën a xam sa commande fan la toll. Commande bi nga xamante ne moom laa def nag, moom gis nga moom fii la toll. Fu mu toll mooy en attente de validation. Donc LSI Holding dina jot message que man commandé naa, moo tax commande bi jàllale naa ko. Étape bi gis nga verte bi mooy wane ne étape boobu jàll na. Étape bi ci toll nag mooy ñoom bu ñu jotee commande bi, dinañ ma contacter pour ma mën a déggal ne man maa passé commande boobu, ma confirmer commande. Su ma ko confirmer nag, étape bi su mu ci ñëwee, ñoom dañ koy valider. Bu ñu ko valider, su ma delloo fii, damay gis fii mu nekk mu def vert, comme vert bu ndaw bu nekk ci kaw nii. Troisième étape mooy bu ñu ko traité, dajale ko ba paqueté ko, mooy étape bi boobaa ñoom dañ ko ci dugal. Su ma jugee demee, ah, man sama commande defar nañ produit bi yëpp, envoi moo ci des. Bu ñu ko joxee livreur bi aussi, dañ ne jox nañ ko livreur bi, livreur bi moo ngi ñëw, nga mën a xam ne livreur bi dina lay contacter, wax la fan laay déposer, fan laay indil marchandise bi. Donc noonu la ñuy def pour mën a jënd en gros. Kon ñi nga xamante ne dañoo bëgg a jënd di jaayaat, di daan seen doole, di commerce, Tawfekh Market, communauté Tawfekh indil na leen jàppandal bu am solo loo xamante ne doo ko am feneen. Yaakaar naa ne lii moom xéewal rek lay doon. Donc gaaw leen xool nu ngeen defee ba am seen carte membre, nekk communauté, nekk membre communauté Tawfekh. Loolu da leen di may ngeen di am commission ginnaaw ba nga jëndee prix en gros, nga jaayaat ko, teg ci sa bénéfice, waaye aussi da ngay am commission boo xamante ne Tawfekh dala koy neexale. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen vidéo ci yeneen thèmes yi dinañ ci delluwaat, incha Allah rabbi.